Noo ngi sant Yàlla, Yàlla muy wax ci téereem bi ne wàcce nañ ci yow Seydina Muhammad Kawsar, na nga julil sa borom te ren ni ñi la bañ ñoom ñooy ñu kuuñ. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, amul bokkaale, amul lenn. Te it moom nag li feeñ ci jaam bi ak li nëbbu ci moom jaam bi ñoo yem fa moom. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, moom la Yàlla yónni ngir mu jottali dëgg te leer la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xamee dañoo gàddaay ba noppi nag jihaad, ak ñi nga xamee nag ñooy al ansaar ñi nga xam ne ñoo dimbali ñu jóge woon Makkatul Mukarrama. Yàlla na Yàlla sëlmal ci moom sëlmal gu bare bare. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu ragal Yàlla te sant Yàlla ci xéewalam yu màgg yi, te nu xam ne tabaski sunnas Ibrahima la ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla moo ko yoonal ci Ibrahim ba mu ko digalee mu rey doomam, tam gis ko ci gént, te géntug yonent wax yu la. Waaye nag ba mu demee ba ko jëfee la ko Yàlla jotee am xar. Kon Ibrahim jëfe na ndigalul boromam. Nett leen jële ci Ibnu Maaja ak ku dul moom ci xadiisu Saydu Ibnu Arqam, ñu ne dañoo wax yonente bi Yàlla bi ne ko waaye tabaski lan lañ ci amee? Mu ne sunnas Ibrahim. Lan mooy tabaski? Mu ne sunnas Ibrahim. Ñu ne ko lan lañ ciy amee? Mu ne boo reyee xar mi, karaw gu ne ci xar mi, karaw gu ne dañu ci bindal jëf ju baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na ñaari xar, ñaari kuy yu am béjjën. Benn bi yonent bi defal ko boppam ak ay ñoñam, bi ci des mu defal ko xeetam mi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nanu gaaw ci dundal suna soosu. Am na ñu wax ne nag gis ne tabaski dafa war ci ku ko man, waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo gis ne sunna la, te mooy wax ji gën a tàmm, te mooy li gën jëf ji ñuy ji gën ñuy jëf ci bis boobu mooy tur deret. Jënd xar tuur ko, ray ko moo gën nga saraxe njëg gi, ndax loolu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Bu dee alxanafiya ak awsaax yu ak lays ak benn riwaaya ci Ahmad, ñoom dañoo gis ne waajib la, lu war la. Waaye jumhur bi nag, li ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom ñi ngi tegtaloo ci li yonent bi wax ne ñett daal farata la ci man, waaye yéen nag ak coobare wala, muy tabaski ak witar ak ñaari rakkay yor yor. Loolu alxaakim moo ko génnee. Tabaski nag la ca gën mooy la gën a duuf moo ci gën. Teyit bu dee am xar la ca gën mooy mu am at jëm kaw, bu dee bëyit noonu, bu dee nag 3 at, bu dee giléem 5 at. Nañu moytandi ko nag ayib yi nga xam ne su amee cam xar du mat tabaski. Xar buy soox soox bu fës, wala feebar feebar bu fës, wala mu loof lool, wala li ëpp ci béjjën bi damm, wala li ëpp ci geen bi dagg. Lay sunna tamit mooy tabaski gi nga xaaj ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga lekk ko yow sa njaboot, bi ci des nga jox ci say xarit, bi ci des nga saraxe ko ci fuqaraaw yi. Kon tabaski mi ngi noonu, sunnatun waajibatun la, sunna suñ feddli la ci ku ko man. Wax nañ ne ki ko man nag mooy ki nga xam ne aajowul njëg gi ci at moomu. Kon góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ku tukkee ku tukkiwul ñoo ci yem. Kon bu dee nag ci wàllu xar mi, wax naa ko sànq, wax nañ ne mu am at moo ci gën. Waaye am na beneen riwaaye ci ngir bi bu wax ne bu amee 8 weer baax na. Am na bu wax 10 weer, am ñu wax nag at ba dugg ci ñaareelu aj at ma. Lii nag mooy almashhur ci ngirum imaamu Malik. Waaye am na ñu wax ne bu amee 8 baax na. Waaye nag buñ dee wax at mi nag, atum xamariya moo tax ñuy wax, du atum samsiya. Kuy moo ci gën. Bu weesoo loolu tàpp, su weesoo loolu xar mu jigéen, su weesoo loolu bëy wu góor, su weesoo loolu bëy wu jigéen, su weesoo loolu nag nag wu góor. Kon Tabaski mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa tabaski ñaari kap, ñaari xar yoo xam ni xar yu mag lañ, xar yoo xam ne kap say ni am la xay ni moom la. Am la xay ni mooy xar moo xam ne dafa weex, weex tàll. Am ñu ne xar moo xam ne dafa weex ba noppi am lu ñuul. Kon tabaski mi ngi noonu, nga xam ne sunna la ci ku ko man mu def ko. Bokk na ci feebar yooyu nga xam ne bu dalee xar mi du mat tabaski, du mel ne dof wala nopp ya daw lool, wala ñu lu ëpp ci nopp ba dagg, wala mu xar moo xam ne genn ga daa dagg, wala mu gémmiñ ga am xet, wala muy xar moo xam ne dafa luu. Yi yëpp nañ ko moytu ci tabaski gi. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul sunu tabaski te jàppandal nu lu nu tabaskee, te Yàlla bu mu doon suñu mujj tabaski. Tey ñaan sunu mbokk yi nga xam ne ña ngi ca Makkatal Mukarrama di joxe seen farata, Yàlla yombalal leen seen farata jañ fay def. Kenn ku ne xam na ne biig ña nga fanaan Musdalifa, ginnaaw ba jant sooyee ñu jóge Xarafa dem Musdalifa. Foofu nag la coono aj dëgg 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 tàmbalee ca dox ba, ndax diggante Arafaat ak Musdalifa war naa mat 7 kilomètre wala 6, te ko amul sens dëgg dëgg da nga ko dox. Am na ci ñoo xam sax dañuy dugg oto ba ci yàgg ñu di ko dox. Fanaan Musdalifa ci ndànn fay-fay goo xam ne dara tiimu la, moom itam boo xëyee suba nga war faa jóge dox war a jëm Mina, diggante boobu war a mat 5 kilomètre wala 7, dem sànni jamra bi ñuy wax aljamra alxuqbatul kubra, nga war faa jógee doxaat jëm Màkka, war na mat moom itam 5 ba 7 kilomètre. Loolu xam ngeen ne kon metti na, Yàlla na ne ko Yàlla yombalal. Soo àggee nag ci tabaski ga, nga war a def tawaaful ifaada, moom itam ay kilomètre la. Ci ku jiitulu toon nag dox Safa ak Marwa, moom itam nga war a doxaat Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon yi, loolu mën na 4 kilomètre ak yu teg 200 mètre. Waaye su loolu paree ba nga wàññeeku, ñenn ñi dañuy watu wala wàññeeku ca Mina, ñenn ñi defee ko Màkka, nga war a jógewaat foofu doxaat jëm Mina, war faa def ayaamu tasriix. Kon ñi aj, Yàlla na Yàlla yombaleel ñu jooxe seeni farata te nangul leen seeni aj. Ñi ajoon ba noppi te bëgg a dellu, Yàlla def ñu dellu. Ñi ajigul, Yàlla defal leen ñu aji. Kon rabbana atina fi dunya xasana.